Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak seen chaîne YouTube Tas Info. Ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd gi, di leen wax ngeen di wéy di abonné ngir man di am lépp loo xam ne ay publication loo xam ne ñu ngi koy def. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di ndokkeel ci événement bi ñu jógee, moo di Tabaski, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan sunu borom gën ñu fee bàyyi ñu yàgg ko teewe, di ko tal di am xar muus ci rey. Gaa ñi tey dañuy dugg fële ca commune bu Meewaan, di commune ba nga xamante ni yéen a koy dégg, xam naa ci yenn ci ay yëngu-yëngu ak ya ca aju. Juste pour woo suñu autorité yi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi jiite ñu, ñu jox leen suñu kàddu, jox leen suñu baat, jox leen suñu lépp, ngir lan? Ngir ñu taxawuñu, taxawu askan wi ci seeni jafe-jafe ak seeni bëgg-bëgg. Gisees na fu ne ña ngi fay defari tali, ña ngi fay defari mbedd, ña ngi fay xàll, di def yëf yu ne ñu ngi koy def. Waaye xam leen ni commune bu Meewaan, commune ba wala arrondissement Meewaan, amul benn mètre goudron boo xam te ne defee sa na ko fa. Te loolu di lu métti lu toll ni commune. Boo bëggee dem Meewaan fi ne nii, yaa ngay duggee fële ca Pire, dugg ci ran-ran boo nga xam te ni di ngeen ko gis ci image yi, ay kàmm ngay dugg. Boo paree da ngay mel dañ laa puudar ndax taq sa bopp bi xonq cur, lu weex moom tàyyi koo sol boo fay dem. Képp ko am événement war faa dem, boo solee lu weex xamal ni tey nga dee, ndax boo demee dinañ yaakaar ni yow dangaa daanoon ci tali bi, ndax poussière boo xam te ne ma ngi fay jóg. Moo ne commune boobu moo nekk ci biir, moom la ICS nekk ci biiram, moo ëmb ICS, moo ëmb MDL ak yeneen ci ay usines yoo xam ne ña ngi fa, moo xam seen énergie la, moo xam Tobène Power la ak yu ne ñoo ruiné noonu. Lan bëgg ci ay tali amuñu ko fa. Lan bëgg ci ay yoon yu méngoo ak jamono amuñu ko fa. Te moonte suñ autorité ñooy wër fii bu élection jubsee, ñoo fi lambar lambari naa la defal leen ma lii, defal leen ma lee, lu ne ñu koy dig. Te lépp li ñuy wax lépp dara dara duñ ko ci def. Ci misaal, référendum ba lay passé ci la noonu ñoom dinañ fa def tali. Ba tey fourage daal di xëddeen ban ko xëy nit ñi sonn ci lool ba wii bi gañe fa booba largement, ngir espérer lan lii nga xam te ne ñii loolu la leen wax dinañ ko respecté. Mais ba tey jii amul benn mètre goudron boo xam te ne defee sa na fa. Fi ne dañ jigi-jigi naa la promesse naa la fan yi dinañ inauguré tali bi, dinañ fa def tali, dinañ fa def lii, dinañ fa def. Fi ne nii on est temps à l'action. Ñun la ñu xaar mooy lan? Tali bu àgg, mais diggeeg yooyu yëpp yàgg nañu ko def. Faaw nag population bi ñu yeewu. Nit ki nga xam ne jugul ngir dimbali la, nga mën koo maanaam sanctionner sévèrement ci élection yi nga xam te ne ci la jëm. Ndax damaa gis ni à chaque fois bu élection jibsee ci la ñuy wax yu mel noonu, di ñu jéem a nax ci ay promesses yoo xam te ni yépp bu élection yi jàllee kenn du ci nangoote jël responsabilité. Ndax élection yi bi mu jàllee, man bi ma laajtee pour ni responsabilité ku kan moo war a jël lii, xam nga nu def ba ma laajtee ki jëm ci commune bi, lu ñu wax Macky Sall ngeen ko war a laaj, ndaxte moom moo defan promesse yi ni jàppale leen ma ci référendum bi mu pare, après yéen dinaa defar tali bi. Te ba léegi Meewaan amagul benn tali. Ba léegi demal na fi ci nawet bi ba nga xamante ni nit ñi boo ci jaaree rek puudar ngay nur, da ngay ko puudar ngay gën a nuru. Luñ def surtout ñu fam ndox. Kon li ñu xaar moo di lan ci autorité yi, moo di ñu passer à l'action, waaye pas ne fi di ñu dig élection bu jub see ñu ñuy dig. Ñoo war a yeewu ñun waa commune bi. Gis naa fi kii nga xamante ni moo di le DG Cheikh Sall ak Bara Ndiaye, ñi ngi àndaat jubboo, waaw, communion nangam nangam, baax na waaw. Waaye ndax commune bi moo leen ñor wala ndax digal président moo ne bi commune bi soxlaa ku ci nekk da ngaa ber sa daara, ku ne ni damay falu, mais bi président digale ñu ànd. Mais man da ngay laajte ni kon nit ñi ñii bëgg a falu ndax état moo leen ñor Wala ndax population bi moo leen ñor? Bu dee population bi leen ñor, moom rek rek moo leen ñor, ah ay ca loolu kay baax na. Nan jéem a fexe kon nun génnee population bi ci situation bii ñu nekk, situation difficile bii nga xam ne ci la nekk. Mu di tali bi dañ ko soxla, mu di population bi emploi ci ICS dañ ko soxla, emploi ci MDL dañ ko soxla, yooyu yëpp dañ ko soxla. Te yooyu yëpp ñoom ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ digg te ñoom ñoo ko bëgg a ngàlloo. Ay ca, mais mënuñu élection heure bu jubsee ñu bëgg ñoo nax ci ni kat ñii ñun ñoo war a ànd. Bu dee arrangé wu leen, ku ne ànd ber sa daaray bopp ci ni man maay falu, te warta demee noonu. Kon commune bi daa war a nekk loo xam ne dañ ko war a taaj ko, ku ne di ci gis boppam, waaye pas ku nekk di long-longe di jël di yóbbu ba nga xamante ni da nga mujj ni à la limite nit ñi ndax population bi moo leen ñor wala ndax seen bopp moo leen ñor. Bu dee ñoom population bi leen ñor, baax na. Kon léegi nan passer à l'action ci lan li nga xam ne moom la nit ñi bëgg, ñu jàppale leen ci ban man koo man cee aboutir. Ndax kat pëccoxoo mën na am, li ne mën na am, waaye jubboo moom lus di rafetlu la, ndax kat jàmm ci la lépp xaj. Te it loolu noonu mooy li jariñ population bi, mooy li jariñ commune bi, ndaxte bu dee ñaar ñi ngi xëcc, ku ne xëcc, te la leen ñor mooy lan? Commune bi développé. Ah, loolu kay ñu ànd ak ñu bañ a ànd lépp, ñu ànd sax moo ca gën. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ñoom ci ànd googu ñoom lan moom nga xamante ne ci lan ànd. Waaye kat ñuy ñaan rek ànd googu nekk goo xam ne la koy yëkkate mooy lan? Commune bu Méouane wala développement commune bu Méouane, emploi ak sécurité, hygiène, yooyu yëpp man ci am. Mbokk yi, lii moo nekkoon chronique bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen chaîne YouTube Tas Info. Jaa ngeen jëf.